Pape Lo mi nga xam ne moo waral bés bi tey, mu indi fi teraanga yu bari yi, jaglee ko ASC yi ak salon yi nga xam ne dañuy yëngu ci mbirum ñaw. Pape Lo nag day xale bu am jom, bu engagé, bu am détermination, xale boo xam ne mën naa ne dafa doon lii muy def nii tey, ndax ku ne Moustapha Cissé Lo fii ci Touba xam ne bu ñuy wax politique baayam bu baax boobu moo tax mu def ci dëkk bi lu rëy nag, nekk premier compagnon président Macky Sall depuis mu nekk premier ministre ba ni mu génne, ba ni mu jëlee réew mi, mu ànd ak moom ànd bu rafet, fu ne mu ànd fa ak moom, lu ne mu defal ko président Macky Sall ci dëkk bi. Kon bu doomam ñëwee taxaw fii tey, dajale fi mbooloo mu toll nii, jëf fi jëf ju rëy nii, dañuy wax ne nii rek la mën a demee. Doomu gaynde moom mënta nekk lu dul doomu gaynde. Pape Lo nag day xaritu ñëpp, day xaritu jeunesse bi, di xaritu mag ñi, di xaritu jigéen ñi. Kon bu defee lu mel nii dañ koy rafetlu, di ko jaajëfal, di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla nag. Pape Alé, yàlla na la Yàlla lafal cat. Pape Alé, fi sa papa àgg ci politique yàlla na nga ko raw. Pape Alé, lépp loo bëgg muy mëbët ci sa xol yàlla na la ko Yàlla defal. Li ci jiitu nag xam naa mooy sa xarit président Macky Sall am majorité à l'Assemblée nationale, te taxaw nga tànk jox ko majorité nationale. Kon ñu ngi lay jaajëfal di la remercier. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Tey nag xam naa ne kàddu gi dina xaw a jafe trop ci man, parce que sama xol dafa fees, ndax dama ñëw fii tey ci Touba Mosquée fi nga xam ne fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màgge, fi laa defe lépp. Sama waajur di Moustapha Cissé Lo, ma koy sant di ko gërëm ak suma yaay soxna Njaxat Géy, di ñaanal suma papa Yàlla guddal fanam. Di sant nag sama bokki bopp yi nga xam ne tey ñoom laa àndal fii, gis leen ñu daan ànd ak sama papa. Ñenn ñi di samay njaay, ñenn ñi di samay papa, ñenn ñi di samay mag, daan ànd ak sama papa ci liggéey bi, daan ko gunge. Bi mu toogee ba tey ñenn ñi dellu woon ci kër yi toog, booba ba tey bi ma ñëwee ci dëkk bi ñoom ñépp ñu ñëw jox ma loxo ànd ak man, ne ma fañ àndoon ak sa papa dañ fay àndoon ak yow. Kon nag jigéen ñooñu, papa yooyu ak jeunes yooyu, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Tey nag wax ji dina diis lool sax ci man, ndax politique moo ma fi indi. Maa ngi sant jeunes yi ma àndal, di sama moroom yi, di sama xarit yi nga xam ne ñoo juddoondoo, màggandoo, yaroondoo, fowandoo. Bi ma agsee ci dëkk bi ne damay politique, ndax li may wax nii, je lance un appel solennel le président de la République, président Macky Sall. Am na jeunes yu nekk fii sama ginnaaw tey, bi ma demee wax ak ñoom dañ ne ma jàppale wuñ Macky Sall, ànduñu ak moom. Man maa dem convaincre leen, wax ak ñoom, ñu ne lépp luñ jàppoon dinañ ko bàyyi pour jàppale la. Président Macky Sall ñoruñu, Ousmane Sonko ñoruñu. Yow en tant que jeune, juddoondoog ñun, yaroondoog ñun, màggandoog ñun, yow yaa ñu yor. May sant sama grand frère Djili, di sant jeunes yi nekk sama ginnaaw. Su ma limee damay juum, waa 28, waa marché Ocass, waa Touba Xayra ak jeunes yépp, su ma limee damay juum. Gars yi yéen a ngi may gis, maa ngi leen di gis, maa ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan ne lii ma nekk ne dama bëgg ñu ànd si pour njariñu dëkk bi, pour njariñu gox bi. Tey ñun ñoo soxla, mais yéen a ñu si mën a jàppale. Ñun si état lañ nekk pour l'instant. Je suis chargé de mission à la présidence de la République, si cabinet président Macky Sall. Mu woo ma téléphone, si micro laay wax, nee na damaa bëgg Pape nga dem Touba, loo man si jeunes yi nga jàppale ma si, waxtaan ak ñoom, sa yaay yi la fa sa papa defoon si ñoom nga dimbali ma si. Ma ñëw waxtaan ak yéen, ngeen tàllal ma loxo nangu loolu noonu. Maa ngi leen siy sant, di leen xam ne du ngeen rus sama digganteeg yéen.
Ndax lépp lu état am te man ko te di ko defal jigéen wala jeune wala ndaw, pare nañ pour dem indi ko fii waa dëkk bi jariñoo ko. Tey jii buñ ñëwee fii nii si dëkk bi, depuis biñ fi accès man fee joxe lu mat 70 millions, ça veut dire état moo ñu accompagner. Ma leen di waxaale suñu partenaire, suñu xarit, mon cher ami, mon cher grand frère, le directeur Doudou Ka, di directeur de AIBD, jiite coalition Dogu pour le Grand Sénégal. Tey jii nii na ngeen xam ne lépp luñ dugal si dëkk bi loxoo man si, lépp luñ dugal si dëkk bi moo ne ma Pape demal fu amul làmp engagé ko dinaa ko jënd nga indi. Ñi bëgg financement loo wax ak ñoom dinaa leen si dimbali. Jeunes yi pour machines yi noonu, permis yi noonu, lampadaires yi noonu, jeu de moyens yi noonu. Kon nag bu ñëwee soxla dara dinañ waxtaan ak yéen ne leen président de la république la ñuy jàppale, président Macky Sall. Kon bu ay jeunes ñëwee ànd ak ñun si liggéey bi di ñu jàppale ba ñëwee ba tey ànd ak ñun di wër di dox di wax, jaadu na bu ñëwee ñu sant leen gërëm leen te xam ne état li am bari na, état am na financement, état am na ay projet pour jeunes yi. Ñu xam ne président de la république am na DER, am na Promise, am na FONGIP. Bi ma daataa ñëw damaa wax ak moom ne ko monsieur le président, ndaw ñooñu ngay wax Touba bu ñu demee lan la ñuy teg seen loxo? Mu ne ma Pape, soo demee jëlal engagement, man maay président de la république, waxal ne di nga joxe financement, waxal ne di nga leen dimbali ci formation, waxal ne fu amul lamp dinaa ko taal, may sa papa monsieur le président de la république. Mais nag pour loolu mën a am, il faut ndax jafe-jafe président de la république da ko am Touba bu yàgg ba tey, loolu mooy dëgg. Élection yi fi jaar fépp day gagné Sénégal gépp di perte Touba. Kon il faut ñun jeunes yi ñu jàppale ko ba mu gagné Touba pour li nga liñ diggante ak yéen ñu mën koo def. Buñ diggee financement te président perte Touba, dinañ am yaraa ngay dem jàkkaarloog moom di ko laajaat financement. Kon jeunes yi, sama mbokku jeunes yi, buñ ci bëggee liñ diggante ak yéen ñu def ko, muy ay financement, muy ay projet, muy ay formation, nañ jàppale président de la république ndax moo fi nekk te moom la fi Yàlla teg. Si formation professionnelle, si emploi, lépp lu ma man si samay pexe bopp, parce que ministres yi samay grand lañ, samay xarit lañ, directeurs yi samay xarit lañ, samay grand lañ. Fatou Diané bi yor Promise, yor financement jigéen ñi, duñ tàggoo man moom, sama jigéen la, sama xarit la, nee na pare na pour accompagner jigéen ñi. Thérèse Faye Diouf bi yor FONGIP, wax naa seen moom, mais pour loolu am, il faut ñu jàppale président de la république ba gagné Touba mu am majorité. Su ëllëgee bu leen neexee bu leen ko seeti, bu leen ko wëri, ñëw leen si man ne Pape yaa ko waxoon, ndax li may wax mi ngi koy dégg. Président de la république monsieur Macky Sall, maa ngi lay lancer appel solennel. Xam nga ne jeunes yi nekk fii am na ñoo xamante ni peut-être bu ma ñëwul woon wax ak ñoom duñ voter pour Benno Bokk Yaakaar. Ñu jël engagement pour voter Benno Bokk Yaakaar. Kon ay la yeween monsieur le président, yaa ngi dégg sa doom Pablo mu taxaw fii di wax ak ay nawleem, jël fi ay engagement, jël fi ay promesse pour ma man koo àggale. Il faut nga dimbali ma monsieur le président. Luñ indi si askan wi lañ bëgg président, financement lañ bëgg pour ndaw ñi. Ndaw ñi bañuñu la, li nga def bëri na Touba, indi na fi autoroute Ila Touba, def na fi hôpital 40 milliards. Fii ñu taxaw nii xam ngeen ne da daan taa, assainissement bi indi na ko fi. Nee na 12 ans yii di ñëw dina fi def 126 milliards pour ay pavage. Kon mbokki Touba, jeunes yi Touba, maa ngi leen di ñaan ñu voté Benno Bokk Yaakaar ngir président de la République, mais ñu voté ko ngir seen doom Pablo, ndax day wax ak président de la République te mën naa koo ñaan mu defal ma, mën naa wax ak moom mu defal ñu. Kon bu loolu amee, buñ voté ba le 31, président de la République am majorité Touba, lu bari dina mën a ñëw, financement dina ñëw, projet yi dina ñëw, dinañ essayer dimbali jigéen ñi. Jiiri jëlal yeneen engagement, dinaa indi yeneen i machine, dinaa indi yeneen financement, dinaa indi yeneen projet. Maa ngi.